Moom góor gi di wuyoo ci turu Baay Mbay ak Soxna Amina, dund nañ ci lu tolloog 50 at, musuñoo am benn tut tànk. Histoire bi nag nekk histoire bu doy waar lool, ndax man mi koy nettali sax daf ma xaw a def triste lool. Moom Baay Mbay nag nekk góor gu baax lool, kenn xamewu ko lu dul xëy jàng alxuraan. Moom nag bañ a jaxasoog nit ñi sax moo tax mu daal di dem ba sa àll ba, daat fay def li nga xam ni moom mooy këram, ngir sori ñi nga xamante ni si ñoom la dëkkal, ndax dundin ga ñuy dund moom mënu koo dund. Sala ko soxnaam si nga xamante ni mooy Amina daat koy déggalee lool. Ñoom nag ginnaaw bu mu nekk ci àll bi yépp, duñu xëyee dañuy sàmm ak di bay di ko dunde, ak lu ñu bay lu ci nekk rek daat koy denc ci li nga xamante ni si rek moom mooy sàq yi, muy ay néeg yoo xamante ni si dañ koy defar di ci def li nga xamante ni si moom mooy dugub joojee. Buñ ci defee li nga xam ne mooy dugub ji nag, ci lañ koy dencee di ci tibb. Ñoom nag bu ñu ñëwee commencé julli, jaamu Yàlla, lool rek la leen nit yi daal di xamee. Ñu toog ay atum Yàlla, li nga xam ne moom mooy nawet amul. Ñoom nag kii nga xamante ni si moom mooy góor googee, ñu toog benn jour ñu xëy rek, kii nga xamante ni moom mooy jenn jigéen, moom moo am li nga xam ne nag mooy doom. Ginnaaw bi mu taxawaaloo ba am doom, sa la daal di jëlee doom ja, daal di dem ba sa àll ba, daat ko fay sànni. Si ginnaaw bi góor gi di sàmm moom itam ak juróom di sàmm, ca la daal di yemee ca xale boobee. Mu xool ko muy xale bu góor, mu ni: "Man de ginnaaw dafa mel ni la ma doon ñaan Yàlla dafa daal di antu." Sa la daal di jëlee xale ba,
daat koy indi ci Amina. Amina daat koy laaj.
Ah, sama nijaay, fan nga jële xale bi? Ah, xale bi moom rafet na de. Bëgg doom baa taxul nga jël doomi jàmbur indi ko fii.
Ah, soxna Ami, man de damay sàmm ba si yàgg ma seen ko muy jooy ci taatu garab gi. Mu nekk nag ah lu ma metti torop, moo tax ma ni naa ko indi. Comme que amuñu doom, Yàlla dénk nañu kii, nañ ko jël adopté ko ci suñu bopp.
Jaaxal mooy ana lan la xale bi di lekk. Sa la ko góor gi xamalee ni ko ginnaaw meewum nag maa ngi fi ak meewum li nga xam ne mooy xar yi, nañ ko siy jël lekk di ko si jox, ndax dund moom Yàlla rek moo ko yor, su waree dund dina dund. Ñuy def loolu, saa yuñ xëyee xale bi di gën di màgg, ñoom itam góor gi moom itam di continuer di def ay yëfi baaxam. Ñu toog luy tolloog 9 ans yoo xamante ni, maanaam ci 9 at yoo xamante ni, gis nañ ni xale bi commencé na màgg na, adapté wu na ci baayam, commencé ne xam ki nga xam ne moom mooy yaay ji tamitam. Saa yu xëyee yaay la leen di wax, su xëyee dem sàmmi ji, paa bi moom itam xëy bàyyi ji moo ki nga xam ne moom moo di mère bi. Dañoo xëy un bon jour rek, ñu toog ay at lu tolloog 3 at yoo xamante ni si nawet amul. Ñu gis ni nag njiit yi commencé nañ xiif di leen bëgg a rey. Ñoom itam xamuñu fu ñu jëm. Ñoom saa yu ñu xëyee ñëw ci góor gi, góor gi daal di dindi ci ay sàqam, daal di leen di jox, ñu daal di dundee ñoom ak seenu njaboot. Moom góor gi nag saa yu xëyee day julli ji jumaa. Su xëyee dem julli ji jumaa, mooy Baay Mbay mii, su demee julli ji jumaa day gis ni nit yi duñu mën a taxaw ndax ab xiifaay bu metti lool. Moom nag mu ni lii daal dinaa ci wut solution. Saa yu xëyee day daal di defar dugubam, defar lu baax lool, indaale, nit yi lekk ci ba suur, naan ba màndi, daa di mën a am li nga xam ne moom mooy seen jàmm ngir mën a taxaw jaamu Yàlla. Ba benn jour mu xëy tàggu soxnaam si moom itam, ni ko: "Man de maa ngi demaat sa jumaa jooje julli ji, ndax defaraale ma sax lu ma leen yóbbaale." Sa la ko soxna ni daal koy waajal, moom itam mu daal di dox dem sa dëkk boobu boobee. Ba muy dem nag, sa la ko benn waaye daal di séenee. Ba mu ko séenee rek, sa la ni: "Kii de tey lii mu yor nii di ko yóbbu di ko séddale ji, dama koy kar nangu ko." Moom waa ji nag si la xalaatee ni su ma ko karee nangu ko sax, mën na maa boole, te bu boobaa sama der day yàqu ci dëkk bi. Moom waa ji nag si la daan ni: "Duma def loolu, xaaral ma dem jéem koo faat, nangu lim yor." Moom ca la daa di demee nag. Moom waa ji ba mu demee ba yegg si góor gi, si la commencé daat koy jël paakaam rek daat koy jam.
Moom góor gi lee di Baye Mbaye nag, anam bi nga xam ni tëddee na ci àll bi, moom nag waa ji samba boy bi def ko ni mu ko def, daat koy jamate, daal di jël alalam, daat koy yóbbu.
Jamono joojee nag benn sàmm moom mooy sàmm ci àll bi, di sàmm ak juróom ba yam ci ki nga xam ni moom mooy góor gi di Baye Mbaye mu tëdd. Ba mu ca yemee nag mu daal ni: "Waaw, kii de mag la, kii de ana lan moo ko def nii? Kii de dafa mel ni dañ ko doon dóor lu mel ne ay jaasi." Ca la daal di koy gisee daan ni: "Kii de jamono jii dafa mel ni sax moom mu ngi noyyi, xaaral ma jéem koo jël, jéem koo xettali te jàq sàkku ci Yàlla rek ndax Yàlla tax." Moom nag ca la daal di jëlee ki nga xam ni mooy góor gi di wuyu ci turu Baye Mbaye. Ba mu ko daal di jëlee rek daal koy yóbbu ci fi nga xam ni moom moo di windeem. Windee ci olof boo ko déggee mooy foo xam ni sàmm yi dañuy dem ba sa digg àll ba rek defar fa lu mel ni kër, daal koy samp. Bu ñu xëyee sàmm ji, bu ngoon jotee ñu daal di ñëw daal fay fanaan. Moom nag mu daal koy yóbbu foofu noonu, mu gis ni góor gi mu ngi jéem a wax ak moom pour jéem koo laaj ay mbokkam, waaye Baye Mbaye mënul wax ndax ki nga xam ni moom moo di Samba Boy bi daal na koy gaañ ci lu gaañaay yu metti lool. Moom nag ci la daal di commencé def ay fajtalam di jéem a faj góor googee. Moom mbokki ki nga xam ne mooy mbokki Baye Mbaye yi, moom nag mu ngi daal di jaaxle lool, muy jabaram ji. Sa anam boobu nag ca la daal di yabalee doomam ji ngir mu daal di dem sa dëkk boo xool ba xam dina fa gis góor gi léegi. Sa la ko daal di laaj.
Aliou, fan nga nekk? Aliou, sama fit wi nee na tafit. Ay Aliou, kaa xool leen ma góor gi ba xam fan la nekk. Dama bëgg nga dem sa dëkk ba ci nu mu gën a gaawee, nga xool sa papa ba xam moom dafa nekk sa jumaa ja, ndax depuis sa suba ba léegi nii man gisuma ko, te bu musaana julli ba noppi day daal di awaat yoon wi fii lay añisee. Kon man moom sama xel darul dara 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 ci sa papa. Demal dëkk ba nga dem xooli ko ba xam daa daanu si yoon wi wala nga xoolaale ko.
Waa yaay, waa xaaral ma jéem a war fas wi kon jéem a xool rek ba xam bu ma demee ma jéem koo xool, ndax góor gi moom musul toog heure bii te ñëwul si kër gi. Heure bii daan na ko fekk si fi nga xam ne moom moo si kër gi. Asalaamaaleykum.
Ah, sama doom, yow ba jàmm rek ngay dawal? Ah, sa fas wi xel wi metti yi nga koy dawal ci timis gii. Ah, mbaa jàmm rek?
Ah, ñun de suñ papa ci suba ba léegi dafa tàggatoo, te ginnaaw bu mu fa tàggatoo ñi day julli ji juma booba ba léegi nag dëppaatagul, te moom nag lii sax musu koo def. Su musaana julli rek day gaaw dëpp ñëwaat ci kër ga. Waaye jamono jii nii sama yaay dafa jaaxle trop, moo tax mu ne ma waral fas wi nga dem sa dëkk ba nga laajte ko.
Yow de sama doom, li nga wax nii, ah, du jàmm de. Sa papa ba heure bii tourneegul. Moom bu musaana julli ba noppi rek day dem sa kër ga. Ah, nañu dem ci waa dëkk bi ñu jéem a jóg kii bi muy teel, ndax lii moom, ah, yaakaar naa moom du dee jàmm rek ko bàyyi si àll bi, waru faa mën a nekk ba heure bi.
Ba mu dikkaatee mu xamal ko ni ko góor gi nekku fa rek. Teel daal ni jug jot na, daal di dem sa dëkk ba nag, ñu daal di àndandoo dem wëri ji góor googee di Baye Mbaye. Ba ñu demee daal koy wëri ji, ñu gis ni moom Baye Mbaye gis nañ fa ay dàllam ak li nga xamante ni moom mooy kaala ga mu yoroon, mu tëdd taq ripp deret, maanaam kaala ga nekk foofu taq ripp deret. Ginnaaw ba ñu gisee mu daal di taq deret, ci lañ ñoom ñëpp daal di àndandoo ni góor gii de moom daal di nay ñàkk bakkanam, dañ koo daal di rey. Ñoom tam ñu daal di jàpp loola, daal di ñëw ca dëkk ba. Te jamono jooju soxna ki nga xam ni moom moo di góor gi ak doomam jile, moom tamitam ñu ngi dund dund bu metti lool, ndax gis saa yuñ xëyee duñu gis ki nga xam ni moom moo di góor gi. Ñu dund ci lu tolloog 3 mois yoo xam ni saa yuñ xëyee duñ ko gis, waaye suñ toogee di waxtaan rek dañuy jàpp ni ki nga xam ni mooy góor gi moom musul génn li nga xam ni mooy àdduna, ndax ñoom lañu jàpp rek mooy góor gi. Bu xale bi sàmmijee ba ñëw di sonal yaay ji, di ko laaj ki nga xam ni rek moom mooy góor gi ba xam ci fan la nekk.
Ci anam bu ni mel ci la nag ki nga xamante ni si moo defoon jëf ju ni mel góor gi daan ni xalaat ni ginnaaw ñii nii yor nañ alal, xaaral ma jéem a dem, su ma demee ma jéem a dondu ki nga xam ni moom mooy soxna góor gi. Ba mu demee ba yegg, ba mu ko fa daal di fekkee, mu daal di ko fay fekk di ko jéem koo wax jooju ni ko: "Man de dama bëggoon ma takk la ngay sama soxna, su ko defee ma doon sa alal ji, ndax dinaa la mën a yor ci yorun wu rafet lool." Ci anam boobu nag sala nag ki nga xam ne mooy soxna paa bi ni ko: "Man de dama bëgg rek nga may ma fii ak i fan, ndax loolu moom nekkagul benn yoon ci sama xel." Moom itam mu ngi jéem a teg plan bu ni mel ngir daal di doon li nga xam ni moom mooy alalu paa bi. Ci anam bi ni mel, ki nga xam ni mooy paa bi nag ak sàmm bi, moom sàmm bi nag ma ngi faj paa bi, waaye paa bi moom itam mu ngi daal di commencé di xaw a tane nes tuuti tuuti. Ñu dem ci lu yàgg lool, ki nga xam ne nag moom moo di xale bi, moom mi nga xamante ni mooy doomu paa bi, si benn jour la daal di xëy ni moom sax day daal di dem mi ji. Ci ginnaaw anam bi mu doon sàmm jee nag, ci la daal di dajeek moroomu sàmmam mii, moom mu daal di koy laaj. Après mu ni ko: "Man de jamono ji sax de sama papa de moom nekku fi, ndax dañoo réer depuis 3 weer a ngi, kenn gisu tegu ko bët, te moom dafay tàggu woon ni day julli ji jumaa, te boobu ba léegi nii kenn gisu ko." Moroomu sàmmoom bi daa koy wax ni ko: "Lool de doy na waar trop, waaye man de jamono jii may waxee yow, am na genn góor goo xamante ni dama doon sàmm ba benn jour ma daal di koy fekk ci anam bu metti lool, ñu daal koy xaw a jamate. Moom sax de ma nga ca sama winde, ma nga ca sama kër foofu noonu fa la nekk di fa faju ci sama soxna. Man xam naa ni sax leemu tane." Ca la ko xamalee ni nag nataal bi nga xamante ni si paa bi am na ko ak mbubb ya nga xam ni sol na ko. Si la nag ki nga xam ni moom moo di xale bi daal di commencé daal ni ko: "Kooku de su ma juumul sama papa ji may wër moom la." Ca jamono jooju nag sa la daan ni ko: "Dinaa fa ñëw, dinaa fexe ba ñëw fa, su ma ñëwee incha Allah." Ginnaaw ba mu demee ba xamal ko ki nga xam ni moom mooy yaayam, ba mu daal ko koy waxee, mu ni ko: "Lool koy amul waajtaay, dañ fay jaadi jéem a daal di dem." Sa anam boobu nag ci lañ daal di xëyee ngir daal di jëm foofu noonu. Moom Baye Mbaye nag si jamono jooju mu daal di commencé yeewu, yaram wi daal di commencé tane lool, mu commencé di xool. Moom nag mu ngi xalaat naan: "Ana fii man lan moo ma fi indi? Man de fii ma tëdd nii, man li ma jot a fàttaliku, maanaam man maa ngi woon jëmoon ca jumaa ja di julli ji, waaye fi ma yeewoo fii fan la?" Ci anam boobu noonu nag sàmm bi nga xamante ni si moo ko foroon, moom nag ci anam boobu noonu si la yaay foroon dajee ki nga xamante ni mooy doomi paa bi, ngir daal di koy expliquer góor gi nga xamante ni si foroon na ko sa àll ba, bam xamaloon ni ko: "Su ma demee dinaa fexe boobu subaa dinaa fi ñëw." Ci anam bu ni mel nag moom sàmm bi si la daal di egsee. Moom sàmm bi nag daan nay sàmm ji ba ñëw. Si anam bi daa bi mu ñëwee nag si la daal di ñëw, daal di fekk ki nga xamante ni mooy góor gi daal di yeewu. Mu daal di koy laaj. Bi mu egsee si la fekk góor gi daal di yeewu. Mu daal
Góor gi, danga yeewoo? Ay, sama góor gi yeewu na, ndeysaan.
Ah, man de bëggoon naa xam sëñ bi lan moo ma indi fii.
Man dey maa ngi la fekkoon ci àll bi, ñu def la lu metti lool. Maa ngi fekk ñu jamate sa yaram wi yépp. Waaye góor gi, ana lan moo waraloon lu mel nii? Man de bëggoon naa nga xamal ma lan mooy sa problème ak lan moo la def lii.
Ah, man de li ma jot a fàttaliku, ginnaaw bu ma doon julli jee juma, am na benn waay boo xam ni moo ma dogaale woon, waaye nag xam naa ko bu baax a baax. Kooku su ma ko gisee xam ko, ndax xam naa ko bu baax, waaye nag du nekk lu may waxagul heure yi. Yow de dama lay sant di la gërëm, ndax xam naa ne li nga def de fayug Yàlla dëgg dinga ko ci am. Lii de moo di jaamu Yàlla dëgg, ndax gis sa moroomum jullit mu nekk ci diggante dund ak dee, nga ñëw daat koy fexe ba dindi ko, surtout nag nga faj ko ci sa kër ba mu tane, Yàlla mi am fay dina la fay.
Ah góor gi, àdduna di amul solo, te dama laa xoole comme sama waajuru góor, ndax man mi sax sama waajuru góor dafa dundatul. Moo tax bi ma yemee ci yow sama àdduna jépp dafa daal di tukki. Waaw, man nag dafa am sax benn waay bu ma dajee loon, moom sama moroomum sàmm la.
Moom itam nee na ki nga xam ne mooy papaam daf koo réer boobu ba léegi. Mu ne moom sax xool na ma tur wi, mu ne Baye Mbaye la tudd.
Man mii tamit de, ah, Baye Mbaye de laa tudd.
Moom Aliou nag si la fajaroo daa di war aw fasam ngir fas yéenee dem ci winde wi nga xamante ni sàmm ba neewoon na ko boo teelee ñëw dinga ma fa fekk, nga ñëw xool si ba xam góor googu noonu sa papa ji ngeen di wax la wala déet. Moom Aliou nag di dundee yaakaar ngir daal di jëm foofu noonu. Ma nga fay egsi nag ci bi jant bi di génn. Moom Aliou nag ma ngi fay egsi ci bi bët si di set. Ci jamono ji muy egsi nag mu ngi fekk ki nga xam ne mooy góor gi ak sàmm bi di waay waxtaan ba sàmm bi di waaj a dem. Aliou dasee yam rek ci papaam, daal di commencé kontaan lool, daa daw akolaat papaam, daal ni ko: "Góor gi de, ñun de namoon nañ la torop, waaye de ñun de def nañ loo xamante ni dafa ëpp lool, ndax ginnaaw bi nga ñu wanee ginnaaw, ñun kat dañoo jéemoon sax yaakaar ni danga génn àdduna ban ñaanal la." Si la nag kii nga xamante ni mooy sàmm bi moom itam daal ni: "Man de wax dëgg Yàlla, li ma def nii amuma ci ak fayeeku, amuma ci dara, dama ko def ngir jaamu Yàlla." Si la nag kii nga xamante ni si moom moo di góor gi moom itam daal di wax sàmm bi ni ko: "Yow kay, yow de ñun amuñu sa fay benn yoon, Yàlla mi am sa fay nag dina la fay." Sa la ko xamalee nag daan ni ko: "Su ëllëgee na nga fa ñëw, boo fa ñëwee dinaa la tegtal sama kër, nga ñëw fa, boo fa ñëwee dinaa la defal ay teraanga." Ba mu ko waxee lu ni mel, Aliou nag mook papaam sa la ñu daal di waree ca fas wa, daal di jëmale ca dëkk ba. Ndeysaan, mu nekk nag loo xamante ni si moom Aliou ba léegi mu ngi xel ñaar, di ne yaakaar ni moom dafa nekk ci ay gént, ndax jàpp ni moom kii mu àndal du papaam, ndax li nekk ci boppam bi rek mooy dëjal gi nga xamante ni si dëjaloon nañ ko paa bi ñaanal ko. Sa anam bu ni mel nag sa lañu daal di egsee. Si anam boobu nag si la soxna Baye Mbaye si ndékkee ba noppi di xaar ki nga xam ne mooy Aliou ba xam dina àndaale ak papaam. Dañoo toog tuuti rek, ki nga xam ne mooy Aliou daal di nuyoo, daal di ànd ak papaam. Soxnaam si moom itam daal di jommi lool, daal di tiit, daal di xulli bët yi. Si ki nga xam ginnaaw bi nga xamante ni si soxna Baye Mbaye si gis na Baye Mbaye, moom nag daa di tiit ni waaw, daan ni ko: "Yow góor gi, ay at a ngi nii gisuñu la, ay fan nga nekkoon?" Daan ni ko: "Lan mooy problème bi?" Sa la ko góor gi commencé di ko expliquer histoire bi yépp, di ko xamal ni ko: "Man de dañ ma defoon agressé woon jamono jooju noonu, daan may defoon jëfi ñaawteef ju bon ci digg àll ba." Daal koy commencé rencontrer jaar-jaar yi mu jaar yépp, ndeysaan.
Ndijaay, ki ngay wax nii de du nit ku baax, ndax jéem na fee ñëw sax jéem a doon sa alal ji. Li nga war a def nag boo ko xamul, man de man xamatuma ci dara. Kii danga koy yóbbu ci yoon, ñu daal koy tëj en vue.
Déet soxna si, nañ ko bàyyi, àdduna amul solo. Gis nga loolu mu yóbbu, man jéggal naa ko ko, waaye nag fu ma jaar naa fa teg sama tànk si moom. Su ma demee dinaa wax ak moom ba mu xam ni man mii la doon jéem a def jëfi ñaawteef jooju. Li si des kay, man naa ngi sant Yàlla bu baax ginnaaw ba ma yoree sama bakkan.
Ah ndijaay, kii de waroo koo suturaal. Gis nga kii boo ko suturaalee, bu ëllëgee dina ko def keneen. Te ju jikko ju bon ji, man de man xawma ko. Yow nag sa xol bi bu dee dangaa bëgg a jàpp ni lu ñëw rek danga koo bëgg a bàyyi mu jàll aca bo.
Déet soxna si, nañ ko bàyyi, àdduna amul solo. Gis nga loolu mu yóbbu, man jéggal naa ko ko, waaye nag fu ma jaar naa fa teg sama tànk si moom. Su ma demee dinaa wax ak moom ba mu xam ni man mii la doon jéem a def jëfi ñaawteef jooju. Li si des kay, man naa ngi sant Yàlla bu baax ginnaaw ba ma yoree sama bakkan.
Waaye mbokk yi, dangay seetaan kii nga xamante ni mooy góor gi di Baye Mbaye si anam bi nga xamante ni si mooy waa ji def na ko jëf ju ñaaw ji. Moom nag Deful lu dul seqi tànkam dem fa dem ngir suturaal ko ci digg nit ñi. Waaye bi mu rombee waa dëkk bi, yaa ngi gis ni kenn ku ci nekk mu ngi daal di commencé di dar gémmiñ gi ak di waaru si moom ak naan: "Waaw, kii xanaa du moom lañ dëjaloon? Xanaa kii nii di góor gi moom lañ nekkoon di wax ni moom daa génn àdduna?" Sa anam moom Baye Mbaye nag sa la daal di seqee tànkam ngir daal di ñëw ci kër ki nga xamante ne si moom moo ko defoon jëfi ñaaw teef jooju. Moom nag ndeysaan dafa nekk nit ku baax lool, ndax lépp lu ko waay mën a tooñ rek day waral ba xam ana lan moo waral nga def lu ñu mel, mu mën laa génne ci situation yooyu. Mu ñëwoon ci kër waa ji, daal di nuyoo ngir daat koy laaj ana lan moo waraloon loolu, xiif la wala lan moo waraloon mu def loolu, ngir ma mën ko cee génne. Si la nag waa kër gi yépp ni tekk di ko seetaan. Moom waa ji dégg bi Baye Mbaye di nuyoo, mu jekk saay rek daal di tëb, daal di daw. Ñi nga xamante ne si nag ñoom ñooy ak njabootam daal di commencé wax, daal ni: "Waaw, suñu papa moom lan lay daw? Jekki saay rek góor gi nuyoo, mu daal di ciqi tànkam di daw. Ba jàmm la?" Si la ko laajee góor gi, góor gi ni leen: "Ah, man de xam naa ni jàmm doo nga ma yëkkati, man nag xawma lu muy daw." Si la ko daal di dencee kumpa googu noonu, bañ leen a wax dara, defal leen ko kumpa. Moom waa ji nag si la dawee ba si àll bi. Bi mu demee ba yaakaar ni nag commencé na di ci génn, si la nag daal di fanaanee foofu. Dafa tëdd ba guddi rek, benn bukki moom moo ko fekk foofu rek, daal di koy commencé, daal di koy song. Bukki bu xiif lool commencé nag di ko lekk, song waa ji. Mbokk yi, histoire bi day wane ni maanaam lépp lu nit di def na doon loo xamante ni si lu baax la, ndax def lu baax rek moom moo am solo. Xolo góor gi fa mu commencé.
Abonnel ci chaîne bi di Wolof Production su fekkee abonné go. Objectif bi mooy am 100 000 abonnés balaa yàgg. Soo abonné ba pare, nga like vidéo bi, parce que loolu moo ñu yokk doole. Chaîne bi nag dañ ciy defar ay histoire yu am solo lool te jàngale ci seen vie.